2026, lu tolloog 1 million d'adhérents actifs noonu daal di soxla. Mu mel ne rek parti bi di Pastef ma ngay jekk-jekklu bu baax a baax, waaye aussi di wutali ji échéance yi nuy daal di dëgmal, muy local yi wala li nga xam ne nag moo di présidentielle 2029. Ba tey ci wàllub actualité ak discours bi fi Ousmane Sonko yëkkati, jàppale bi mu fas yéene am ci ñi nga xam ne nag ñoo lor woon ci manifestation yi, di leen si dikkaat bu baax a baax, digganteem ak président Bassirou Diomaye Faye, di leen si àddu tamit, di leen jaajëfal bu baax a baax. Alors Daouda, comme ni ma ko junjee, journée des martyrs et des victimes démb la woon ca Grand Théâtre. Laataa rek nuy dugg ci li nga xam ne nag moo di discours bi, bëgg naa nu def benn taxaw seetlu ci li nga xam ne nag moo di fond bi. Nu seetlu aussi fépp fu waay nekkoon doon participer ci li nga xam ne nag moo di ci manifestation yi fi xewoon pour préserver li nga xam ne nag moo di la démocratie, l'état de droit, la justice. Donc démb teew nga fa li nga xam ne nag moo di ca Grand Théâtre, mu nekk moment bu solennel, waaye aussi bëri woon li nga xam ne nag moo di émotion. Alors ci forme bi, nan nga jàngatee bésub démb bi fële ca Grand Théâtre?
Bon, démb nekk na bis boo xam ne si la man lijjanti naa ba dugg. Am na ku ma laaj ndax victime la, ma ne ko bu nekkee bal blanc jot naa ko. Bu nekkee grenade lacrymogène jot naa ko. Bu nekkee si feebar ba tey maa ngi koy dund. Ndax grenade yooyee.
Wallaahi.
Waaye ma leen nekk victime moom nguuru Macky yomb na. Xanaa nga làqatu woon sa kër, mais boo nekkoon sur le terrain. Victime laa aussi mooy dàq nañ ma cité kër góor gi ba Ba li
Wallaahi. Wallaahi dëgg la.
Ah.
Victime yi bëri na de.
Victime laa, dem naa ba gendarmerie, police ñemewu ma leen jege. Bu ma leen gisee damay tiit. Mais j'ai un ami dafa dem laajte ma: "Yow kañ nga ragal?" Xaw ma, je te le jure, pour waxanteeg yow, pour wax la dëgg. Et bu oh, revenons à notre mouton. Si la démb ngay xam ne Ousmane Sonko doit politicien. Ousmane Sonko doit politicien, waaye démb damay gëm ne Ousmane li mu naan ab njaboot. Njaboot la, Pastef sama njaboot gi. Waaye démb laay door a gëm ne Pastef aussi famille la. Si ni nga xam ne noonu la ñu dajaloo. Si laa démb bi ma duggee si salle bi, ma xool si kaw ba si suuf. Mbooloo boobu yëpp dajaloo. Ma ne mbooloo bi lu leen fi andi? Kaw ba si suuf ba salle bi fees. Ñëpp ay victimes mu Macky Sall lañ. Maanaam mbooloo boobu yëpp nekk ci biir salle bi, ay victimes mu Macky Sall lañ. Question bi ma posé mooy: nan la Macky mën a jëlee njaboot gi ni mel yëpp dund loo leen injustice? Bu ma xoolee salle bi kaw ba ci suuf, gis xale boo xam ne fi ñu toll nii moo ngi raam, xamagul lu xew. Ñu ne xale googu ba muy jàng raam ci kaso ba la ko defee. Moment biñ naan ba muy jàng raam, xale bi di raam.
Daanaka image boobu bokkoon li gën a marqué journée bi démb.
Li may wax nii, ña doon cadré sax mënuñu ko woon génne.
Wallaahi.
Moment biñ naan kii, xale bi, maanaam Macky Sall, ñu seen yoon nekkul sax ci mbir mi, boole na leen ci. C'est-à-dire li xew démb, li tax waruñu ko mën a fàtte, xale bi moo tax. Parce que kii dina màgg ne leen: "Man ci kaso bi laa raamee." Boo bawee Cheikh Yérim Seck ak Madiambal ak keneen, suba dinañ wax xale bi: "Sa waajur bu jigéen daa nekkoon naka sudul noonu, ñu jàpp ko." Suba xale bi mën na sëgg rus. Grâce ak journée des martyrs ak victimes yi, xale bi ëllëg dafay am fierté ci moom. Nan lay amee fierté? Parce que am na parent boo xam ne nekk na surtout Aline Sitoé Diatta. Am na waajur joo xam ne nu nekkoon na ca fa waa Talaatay Ndeer tolloon.
Wallaahi.
Moo tax boo gisee mbir mi su démb ci forme bi, da ngay comprendre dëgg-dëgg ne sa xol dafay jeex.
Si forme bi, leneen li ma gën a def, li ma gën a metti hier, mooy les personnes yi nga xam ne ay victimes lañ. Mais mu wóor na ma si laa ñii ñaari tànk moom dootuñu ko amati. Mu wóorum ne ma ñii ñaari loxo dootuñu ko amati. Et bi ma si gën a metti si forme bi ba tey, ak ñi fa nekkoon, si nit koo xam ne droite lay bindee, jékki-jékki loxoom boobu mu ñàkk ko, pour wax la ne ay jàmbaar lañ, ñu ne la kooku loxo gauche bii boo xam ne mosu see bind, lam ca mënoon bari ca loxo bii, ginnaaw gi mu ñàkkee loxom bi tax mu mënoon saisir réew mi, tey beneen loxom ba lay débrouiller wu pour mën a bind. C'est-à-dire da ngay comprendre leen mooy malgré coono gi nga xam ne daj nañ ko, malgré victime gi ñu nekk ba tey et jusqu'à maintenant, ñooñu ay jàmbaar lañ, delluñu ginnaaw. Mais si la hier encore une fois da ngay xam ne Ousmane de politicien. Si forme bi Ousmane Sonko toog, mbooloo boobu yëpp toog, mbooloo boobu lu taxoon ñu doon xeex Sénégal la ak jëmm jooju toog. Après 18 mois, yow jëmm ji toog, yow la ñu war a laajte fan la justice toll. Waaye yow jëmm jooju la ñuy tàccu.
Wallaahi.
Un politicien mënul woon toog démb fii Ousmane Sonko toog. Borom jikkoy wutkat mënul toog foofu Ousmane Sonko toog. Et hier encore une fois, xam lan laa ci jàng. Bu doonaan toon tey, wala mu nekkat suba, ñooñu fa toog nekk ay nekk fa tey martyr ak i victime, jàppal ne la ñu defoon démb dañ koy defaat tey. Xam nga la ngay comprendre. Mooy mbooloo bi toog démb ñu jaajëfal Ousmane Sonko. Mooy tey la ñu gën a ànd ak moom, te tey la ñu gën a ànd ak Sénégal. Mooy Sénégal buñ ko naree dundulaat injustice, jàppal ne dañuy toogaat foofu. Mais aussi mu nekkaat moment boo xam ne et que ñu bëri dañ ko soxla woon. Jàkkaarloo ak le leader parti bi di Pastef Ousmane Sonko. Moo ñu waxante dëgg. Hier Ousmane li mu lijjanti dafa bëri.
Wallaahi.
Wane ne du politicien. Wane ne wax na leen ku dee perto. Wane ne leen fa ma nekkoon ak yéen démb fa laa nekk ak yéen ba tey. Ousmane démb dafa joué ba joué ban rôle. Joué na rôle boo xam ne ñi nga xam ne dañoo am ay séquelles wala ñi nga xam ne dañoo am jafe-jafe. Ñi nga xam ne dañoo waroon vider li nekk seen xol, hier Ousmane tax na ñooñu vider seen xol li nekkoon seen xol. Beneen bi waxaat na leen tey laa gën a ànd ak yéen. En tout cas démb boo nekkoon ci salle bi, sincèrement di nga xam ne Macky Sall ak njabootam yoon rek lañ mérité. Démb boo nekkoon ci salle bi, ki ñu fal ci réew mi di Bassirou Diomaye Diakhar Faye, si jamais mu fàtte li nga xam ne moo ko faloon, dina dugal ci erreur bu rëy. Démb mbooloo boobu ku ma ci jàkkaarloo ku ne, da ngay am fierté ci moom.
Wallaahi.
C'est-à-dire hier lay door a comprendre ne la Joor doon xeex, la Seexul Xadim doon xeex, la Mamadou Dia doon xeex, am nañ génération bu ko porté. Et génération boobu li ci neex mooy tey la ñu gën a conscient. Tu sais que l'objectif da cee bokkoon après 18 mois ñu ne ku dee yaa perte. Ñooñu perte yaakaar wala perte espoir demaat. Mais ñooñu tey lañ gën a toog. Maanaam ci gàttal pour wax la ci côté forme, Ousmane Sonko du politicien. Ci gàttal ci forme, Ousmane fi mu toog démb, politicien ñemew faa toog. Fa Ousmane Sonko toog démb, da ngay xam ne nit la koo xam ne ku am yërmande si ñi mu ànd. Fi Ousmane Sonko toog démb, da lay wax ne moom fàttewul li ko fal. Fa Ousmane Sonko toog démb, dafay wanewaat ne ñii seen li ngeen tayle seen àdduna pour réew mi, jàpp ne du ma leen mës a fàtte, te lépp lu war ak yoon def, yoon dina ko def. En tout cas ci gàttal, Ousmane wanewaat na ne démb tey lay gën a nekk ab politicien bu constant.
Li tax sénégalais ànd ak moom, li tax majorité bi gëm ko, mooy tey la ñu gën a ànd ak moom. Et l'homme politique loolu lañ ko laaj. Mooy ànd ci dëgg, waxante dëgg ak lu mënti xew ñu teg ko ci table bi. C'est-à-dire li mu ñeme la nit ñemewul. Dajale ñépp ñi nga xam ne nii dañoo dund injustice, nga toog jox leen kàddu ne leen wax leen may wax. Protocole amu ca. Maanaam bu nekk président bi wala keneen protocole la, dañuy xool ñan ñooy wax, xool seeni discours. Mais kii dafa ñëw ne leen génnee leen li nekk seen xol. Ñooñu génnee li nekk seen xol. Bu amee ñu dérapé mu andiwaat leen. Maanaam aussi dalay delloowaat si li mu nekkoon, mooy ànd bi àndum dëgg la woon. Qu'importe ak lu mënti xew dañuy waxante dëgg. Waaye si discipline, waaye yaraat njaboot bi. En tout cas si gàttal bu ma la ko waxee, waa ji rawaat na gars yi. Gars yi gën nañ koo joxaat cër, gën nañ koo fonk. Li tax nag Ousmane am li mu am ba tey, lu tax sénégalais yi gën a ànd ak moom, Ousmane moo ngi ca ba tey, soppeekuwul, changé wul. Te si politique tant que soppeekuwul, tant que changé woo, tant que fàtte woo ña la faloon, tant que yaa ngi ànd ak ñoom si dëgg, mooy jàpp ne da ngay exister. Encore une fois Ousmane wanewaat na ne démb dëgg-dëgg ne fa mu nekkoon moo ngi fa.
Mu ngi fa, oui, exactement. Alors danay ñëw ci li nga xam ne nag moo di ci discours bi. Xam naa ci bu Ousmane Sonko laay njëkkee, laataa may ñëw ci ki nga xam ne nag moo di bu maître Ciré.